Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, tey sunu fàttali day delluwaat ci xadiis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngaloon xeet wi. Waaye nag lu jiitu may ñëw ci xadis bi, bokki jullit yi, ma indi benn wax, maanaam benn nettali boo xam ni bu tiis la lool, waaye bu metti lool. La muy tiis tiis ak di ko metti lépp nag dëgg la, mbokki jullit yi. Xanaa kay xool naka la ñuy def ba mën a mucc ca mettit ba ak tiis tiis boobu mën a wax. Xam nga ñun ñépp ay jullit lañ. Li ñu gëm mooy suñu Borom tabaraka wa taala nee na danañ fi jógee, daje ñun ñépp yowmal qiyaam ngir suñu Borom atte jaam ñi. Bokki jullit bi, bésu yowmal qiyaam di bés bu tar, bu metti lool, bu jafe lool, bu tàng lool. Sun Borom tabaraka wa taala moo ñu njëkk a artu, wax ñu bés ba na muy mettee. Dana doy sëkk ma wax ci lu néew. Sunu Borom tabaraka wa taala nee na: yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum inna zalzalata saacati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin amma ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin cadaaba Allahi shadid. Bokk yi, Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla seen Borom, te na ngeen xam ni yëngu-yëngu yowmal qiyaam ëllëg mbir la mu rëy lool. Yàlla mu ni bés la boo xam ni ku masoon a am doom ci àdduna da ngay fàtte ne amoon nga doom. Ku masoon a am doom ci àdduna da ngay fàtte ne amoon nga doom. Yaay ji doom jëm daan tee di ko nampal day fàtte ne kii mas na ko nampal, da koy fàtte complètement, day fàtte lépp. Yàlla mu ni bés ba da nga gis nit ñi ci seen bopp ñuy jangi-jangi mel na ñu màndi, fekk màndi wuñ booba jamono. Waaye nag suñu Borom nee na mbugalu Yàlla moo metti lool, te fekk dara xewagut, ñi ngi taxaw ci jataay bi. Allahu akbar. Beneen bi ci topp, mbokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam buñ taxawee, suñ Borom war a àtte jaam ñi, Yàlla day indi jant bi ba mu tiim boppi nit ñi, ba ay mètre yu néew mooy dox diggante jant ba ak boppi nit ñi. Mu tàng lool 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 ci nit ñi, tàng lool lool, mbokkum jullit. Yonent bi nee na am na ñoo xam ni tàngoor wu metti dana tax ñu ñaq ba ñaq ba di siit ba def am ndox ba ñëw ba ci seeni dojor. Am ñoo xam ni seen ñaq dana bari ba ak ci seeni wóom. Am ñoo xam ni tàngoor wa dana metti ci ñoom ba seen ñaq day def am ndox ba labal leen ci ndox mu ñaq ma. Kon mbokkum jullit, bés ba tàng na lool, tar lool, metti lool. La hawla wala quwwata illa billah. Waaye nag yow sama mbokk, li muy metti metti, li muy tàng-tàng, li muy tar-tar, am na koo xam ni du ci bokk. Buy dem yowmal qiyaam day yóbbaale ker, maanaam day yóbbaale parasoleil. Allahu akbar. Ay waay, suñu Borom moo bari yërmande, suñu Borom moo bari yërmande. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokkum jullit, lu suñu Borom mas a wax ci àdduna day am metti metti, day jafe-jafe rek, yonent bi day dem ci Yàlla ni ko: suñu Borom, jafe-jafe jii di am ci àdduna, sama xeet wi naka la ñuy def ba mucc ci? Yàlla ni ko nañ def nangam ak nangam, danañ ci mucc. Yonent bi ñëw ni: yéen sama xeet wi, kaay leen ma wax leen, kaay leen ma wax leen, daat leen wax buñ ko defee mucc ci jafe-jafe ji. Yàlla bu indee jafe-jafe yowmal qiyaam wax ko xeet wi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam day am njàqare lool, daw ci sunu Borom ni ko: woo sunu Borom, njàqare bii di am ci yowmal qiyaam, nu ñu def ba sama xeet mucc ci? Yàlla ne ko nañ def nangam ak nangam, dinañ ci mucc. Kon alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillah. Yal na Yàlla fay Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ku baax la, ku bëggaloon xeet bi jàmm. Mbokkum jullit, benn xadis a ngi bu mat a bàyyi xel. Ki nga xam ni buy dem yowmal qiyaam day yóbbaale parasoleil, moom lu metti metti ak lu mu tàng-tàng, bu ñu àtte jaam ñi, moom ma nga taxaw ca ker ga di xaar gaañe.
Yàlla na nu ci Yàlla boole. Waaye mooy kan? Yow sama mbokkum jullit, mën nga ci bokk. Déglul xadis bi bu baax. Xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Uqbata Ibnu Amir. Uqbata Ibnu Amir nee na dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni, nee na daa dégg yonent bi di wax ni: kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi xatta yuqda bayna annaas. Nee na yonent bi dafa wax ni bépp nit koo xam ne ku gëm Yàlla la woon, nee na bu yowmal qiyaamee sun borom taxaw war a àtte jaam ñi, yow li nga daan saraxe ci àdduna, li nga daan saraxe ci àdduna te Yàlla tax, allahu akbar, li nga daan jël di ko sarax nit ñi ñàkk ñi te Yàlla dongu tax, nee na sunu borom da koy soppi def ko ak ker, da koy def parasoleil. Su yowmal qiyaamee loola day doon parasoleil, nga tee ko mu doon sa ker ba keroog sunu borom di àtte jaam yi ba ak gal, yow nga door a dikk. Allahu akbar, yal na nu ci Yàlla boole. Mbokkum jullit, mën nga cee bokk. Moo tax xadis bi biñ ko nettalee, Yazid dafa wax ni am na saxaaba bu ñuy wax Abul Xayr. Nee na bi mu dégg xadis bi rek ba ni mu génne àdduna, bés bu jot dina saraxe dara, doonte day saraxe benn doomu miskit wala benn doomu soble wala lu mu am. Gis nga ko, kon saxaaba yi lu ñu mës a dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ku ko def mucc ci mbugalum sunu borom, dañu ciy njëkkante di ko def ngir lan? Mucc ci mbugalu sunu borom tabaraka wa taala. Kon yow sama mbokkum jullit, yow ak man noo yem benn, ay jaami sunu borom lañ. Nañu di góorgóorlu lu ñu am rek di sarax sunuy bokki jullit yi ñàkk te Yàlla tax. Loolu mën nañoo sauver ëllëg yowmal qiyaamati. Mbokkum jullit, lu mën a nekk la. Même benn doomu tàndarma, benn doomu miskit, benn bekk sucre, benn bekk sucre nga saraxe ko, ëllëg mën na doon parasoleil bu mag nga di ca keru, doo am tàngoor, doo am benn ñaq, doo am benn mettit. Mbokkum jullit, lu mat a bàyyi xel a ngoog. Yàlla suñu borom nee na: inna alladina yatluuna kitaab Allah wa aqaamu alsalata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafurun shakur. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla bii di Alquranul Karim, Yàlla nañ ci bokk, waaye nag di julli, di julli, di jaamu Yàlla na mu waree, waaye nag di sarax la leen Yàlla digal, la leen Yàlla wërsëgal ñu ci saraxe, moo xam mu nëbb, moo xam mu feeñ. Yàlla nee na ñooñu day yowmal qiyaam seenu commerce duñ ci perte mukk, ndax suñu borom dana leen fay, fay leen ba ñu doyul sëkk sëkk sëkk, muy ak ker gu yaatu lool ëllëg yowmal qiyaamati. Bokkum jullit, xanaa xamoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam juróom-ñaar a ngi nii naaj du leen laal, tàngoor du leen laal. Am na kum ca boole koo xam ni déglul, mooy xadisu tey bi. Nee na ki nga xam ni daf ni wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalamu shimaaluhu maa tunfiqu yaminuhu. Nee na waa ji nga xam ni buy saraxee da koy nëbb, kenn du ko yëg, digganteem ak boroomam kenn du yëg. Nee na ki koy def ka nga xam ni même bu ndeyjoor bi di joxe, càmmoñ bi di ko yëg ndax nëbb gi mu koy nëbbu. Nee na kooku yowmal qiyaam suñ borom da koy keral, da koy may ak ker, jox ko parasoleil mu keru ci, du yëg tàngoor, du yëg naaj. Bokkum jullit, Yàlla na nu ci Yàlla boole. Loolu mooy sunu fàttaleeg tey. Benn doomu miskit bul ko xeeb, yow sama mbokk, mën na laa jëriñ yowmal qiyaam. Benn doomu tàndarma bu ko xeeb, mën na laa jëriñ yowmal qiyaam. Benn bekk sukkër mën na laa jëriñ yowmal qiyaam, bul ko xeeb. Loo am rek joxal sa mbokkum jullit mi ko amul, donte ñaar dërëm nga koy jox mu jënd xorom, xorom cinam, Yàlla dina la ko fay ëllëg yowmal qiyaamati. Yow sama mbokkum jullit, kenn ku ci nekk fa nga dëkk du ñàkk am nay fuqaraa, am nañ miskin, mën nga jëm jox leen te Yàlla tax, ci la la Yàlla wërsëgal, doo ko perte mukk, ndax suñu borom dana la ko fay ëllëg yowmal qiyaamati. Mbokkum jullit, yàlla na nu Yàlla boole ca ña nga xam ni dañuy def te Yàlla tax, te yàlla na nu Yàlla nangul suñuy góorgóorlu ak suñuy jaamu Yàlla. Yàlla na nu Yàlla jéggal suñuy njuumte, yàlla na nu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.